Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi nu déglu te dina seetaan ci organes yu fasantikoo yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, te tàmbali nuyu bi ak siyaar bi ci saahibul fadil Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko jaarale ci jëwrinam ji ko nekkal ci Daaru Xudoos, muy Serigne Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Di am mbégte bu baax ci daje gi ñu dajewaat ak kenn ci borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi te ñu xam leen ci xam-xam, ñu liggéeyal Serigne Touba ci toolub xam-xam. Tey nag ñu ñëw ci barab bii ngir jotaayoo ak moom ci waajtaay yi nga xam ne ñu ngi koy def di ko waajale bisub Cheikhul Khadim bi nga xam ne moom la dëgmal, mooy isriina Muharram. Ñu ngi teew ci kanam Serigne Mbacke Abdourahman, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu dëgëral ko te barkeel xam-xamam bi barakati Xaadim Rasul. Sëriñ bi, jotaay tey bii nag ñu ngi bëggoon a fàttaliku mawdu ba am solo ci mawdu yi nga xam ne ñu ngi koy waajale bis bi, mu sikru intiqaali Cheikhul Xadim ila jawaari rabbihi asa wa jalla abxaaduhu arruxiyatu wal ijmaahiya, maanaam ngir fàttaliku jële gi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha jële na ko Cheikhul Xadim ngir mu dëkkaale ji ak boroomam mi nga xam ne mooy aji màgg te aji tedd, ci dundal gu mu war a dund, nan lay dundalaat ruux yi ak ban njëriñ la war a mën a andil société bi. Ñu bëgg koo def nag ñaari xaaj incha allah. Xam naa kon dañ la jox sëriñ bi nga nuyoo, ñu jàll ci laaj bu njëkk bi. Bismillah.
Aouzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Bachiru, maa ngi lay delloo nuyoo, di nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi ñuy topp, di ñaanal Maulana Cheikh Mouhamadoul Muntaqa mi nga xam ne sëriñ bi ñuy fàttaliku ak ñibbiseem Tuuba moo ko fi teewal, wuutu fi mag ñi, ñaan suñu borom dëgëral ko te sàmm ko. Waaye di ci ñaanal ak di siyaare it, ni nga ko waxee, sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne moo fi wuutu Cheikh Mouhamadou Moustapha al xalifatul awwal, jiite njabootu Daaru Xudoos gépp, di ko siyaar, di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko te sàmm ko. Di nuyu it mbokk yi nga xam ne yëpp ñoo am yitte ci dox ay jéego ngir yaatal fàttaliku bis bu tedd boobu, ndax ay bind yu bari ak i fàttaliku ak i waar mën na caa jóge ñeel jullit ñi, waaye ñeel taalibe yi. Kon ñu ngi leen di ndokkeel, di leen siyaar, di ñaan bépp yëngu buñ ci yëngu Yàlla na ko Yàlla nangu te gën cee kawe ci ay maqaama ak daraja Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim mi tax ñuy fàttaliku. Waaye Cheikh Mamadou Moustapha mi ko woote woon it, suñu borom gën ko cee yokk ay leer. Koy sëriñ Basiru.
Jërëjëf sëriñ Mbàkke. Sëriñ bi, suñu laaj bu njëkk, li nga xam ne sëriñ bi moo ko bëggaloon boppam te mënalu ko boppam, mu dénkaane woon bu fi jógee Tuuba la, mu intiqaalu Cheikhul Xadim ila jawaar rabbihi, lan la mën a fàttali taalibe yi, lan la mën a yëkkati ci ruuxu société bi ak njariñ li mën a andi? Kon ñi ngi njëkkee ci njariñ li nga xam ne mooy sëñ Modou Moussa jële gi mu jële sëriñ bi Touba, an jëfe ndigalam andi ko ci barab bu tedd bi muy Touba.
Waaw sëñ Bachirou, xam nga Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim xéewalug suñu borom woon, waaye jaamu suñu borom woon boo xam ne dafa ñëwoon àdduna am muhimma mu ko borom bi di saytuloo. Bu muhimma jeexee it nag dellu mooy fi sës. Muy ku xamoon loolu daan ko bàyyi xel, junj ko ci ay mbir namit noonu nga ko waxee, waaye taamu woon it Tuubaa gi nga xam ne Yàlla ko ko tànnaloon, bu ab liggéeyam matee nañ ko fi indi. Ak matu liggéeyam nag xew-xew bu rëy la, ku feesoon jamono nekk umma, ñu xëy gisatuñ ko ci ay gët, lu rëy lu rëy la. Waaye nag lañ ci gën a jànge mooy ne waajaloon na ko.
Ba yar taalibe yi, yar njaboot gi, yar goo xam ne bu làqoo ci seeni bëtit day teew ci seen xol, di gën a tëbbu seen ruux ba ñuy gën a bàyyi xel lam leen da batale. Moo tax ak jógeem fi rëyoon lool, waaye nag jàngee nañ ci ne àdduna du kër, jàngee nañ ci ne fii kenn du fi sax, waaye jànge nañ ci muñ ak dellu ci borom bi nga xam ne nii saa bu tar tar amee ñëpp dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lam gën a wane mooy ñu mat, ñoo xam ne ki gën a rëy ci seen bët, gën a fees seen xol, ñu xëy gisatuñ ko, lu ne mën naa dal nit ñi, xeetu sàlli wu ne, waaye ñu dal fees dal. Boobee Sëriñ Mudu ñëwee te mag ñi xabaar ko fi sëriñ bi tollu, mu wóorlu ba xam dogalub Yàlla agsi na, dal gam àndal ak gëm Yàlla ga ak wóolu ko, doyloo ko, ak xam ne àdduna dañ fiy dund ngir jóge fi. Mat gam indi ba taxawu ko ba la ñam war a waxal mu wax ak ñëpp ba indi ko Tuubaa te dara yënguwut, loolu rek lu lay tekki. Waaye bi mu ñëwee Tuubaa it, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettali lañu ko ca xutbatu Wamchas. Lam jëmmal mooy ruu yu doon dund, ñoom la sëñ waajaloon bañ jekk, bañ xam kuy seen borom ak xam bu xew-xew bu mën a ñëw lu mu rëy rëy war nañ ko mën a dékku. Ñu indi ko Tuubaa ni mu ko tàmmoo woon, li Yàlla bëgg ku mel ne moom bu fi bàyyi ko ñu defal ko, ñu def lépp ci dal. Waaye ni ko sëñ Mat Lamin nettalee, bi ñu demee ba waaj a noppi la fajar jot, mag ñi daal di wax ni ak Alxaaji Mbàkke Buso ne moom kat moo ñu santoon fu ñu mën a nekk bu digal Yàlla dabee ñu def ko. Dañoo bàyyi lañ doon def lépp, noddu, julli ba sëlmal, del si àggale. Damay wax ne sëriñ bi booba la xam ne ab liggéey mat na, ab defaram sotti na, ndax bàyyi na fa ay nit ñu mat ñoo xam ne lu àdduna yëngu-yëngu ñoom dañ ànd ak seenu dal, doon ay nit ñu nite, li Yàlla bëgg ci ñoom ñu mën ko taxawee. Noonu lañ ko def, jébbal ko boromam ci nañ ko santaane, dellu njaareem. Muy xew-xew bu rëy boo xam ne widd la fa bàyyi. Waaye nag boo waajalee ay nit ñoo xam ne lu widd bi rëy rëy, ñoom buñ dikkee danañ ko mën a dékku, ndax xamoon nañ ne duñ dëkk ak moom ba faaw ci zahir, doon ci baatin nag moom mag ñi dañuy dem, waaye seen jëmm dafay des, seen ruux dafay des, ndax ruux bokk ci li faatu, ruux du dee. Juróom-ñaar yi nga xam ne dañu faatu, ruux ci la bokk. Léegi nag ruux googu dafay des di tëbbu ñu sell ñi nga xam ne ba liggéey ba matee ci ñoom, matal nañ ko te ña ngi ko tënku, ñoom dañ tëbbu saa su ne. Yoonu mu leen tegoon day saa su ne day mel ne ñuy jàkkaarloog moom ba duñ ko sañ a wàcc. La mu bëggoon ci ñoom ngir bu fi jógee liggéey bi du buy taxaw, ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di waxee, du buy laal suuf it, ñoom ñu mën a taxaw ci liggéey boobu. Te loolu nag sëñ Mouhamadou Moustapha radiyallahu anhu ak ñi mu àndoon ci ay bokkam ak taalibe yëpp taxaw nañ ci. Ci gisug nit rek, nit ku xam ne nii maanaa ab gisam soriwut, li mu war a mën a jàpp mooy Sëñ Tuubaa muñ gisatul ci àdduna moom tukkiteel àdduna la. Kon lépp daa war a tasaaroo lépp, waaye lépp daa gën a jag, lépp daa gën a tegu ci yoon. Mu ànd ak njaboot gi ruuxiyan dund xew-xew boobu ba li Yàlla bëgg ñu def ko, waaye tëbbaat ruux yi ba kenn ku ne gën a yeeslu, xam ne la Seyduna Abubakrin radiyallahu anhu waxoon ba ku tedd ki wàccee, ne ku doon jaamu Muhammad, Muhammad dem na, waaye ku doon jaamu Yàlla nag, fa inna Allaha hayyun laa yamuut. Loolu Sëriñ Moodu dund na ko ak mag ñi bi sëriñ bi làqoo ci seeni gët. Ñu gën a yeesal seeni pas-pas, lañ doon def ci lu baax ñu gën ko yokk. Fu waxtu jotee luñ mën a nekk ñu bokk julli ji, saa bu ndigal Yàlla dabee ñu matal ndigal la. Li war jullit bu dëddu àdduna lépp ci nite, ci mat lañ ko defee, lijjanti ginnaawam ba lépp ñu tegu ci yoon. Mu des nag yoon wi war a dund, ñu ànd di ko dund, di yeesal pas-pas yi, di taxliya njaboot gi, waaye di leen taxliya. Kon mën nañu jàpp ne daal bu dee ci wàllu ruux moom, widd biñ doon séenu ku mel ne Sëriñ Tuubaa bu ko ba gisatut ba mu war a bàyyi, fekk na waajaloon na leen ñoom ba widd booba dund nañ ko ci mat, dund nañ ko ci mat koo xam ne dégguñ ko saalit, Dégguñ ko wax lu waxuwut. Nit jógewu fa ne ginnaaw sëñ bi dem na yëf yi yàqu na, daal di féetal na ci la neex. Waaye dañoo gën a tegu ci yoon, gën a xam ne sëriñ bi kat seeni bët la làqu, waaye ruuxiyan mi ngi jokkoo ak ñoom. Ku ci nekk ca la nga war a nekk, sëriñ bi xam na ko, ku jàdd xam na ko. Kon mel na ne yar ba mu leen yaroon dañ ko gën a téye, gën koo dund, jaxasoo ko ak nit ñi ba yaatal wooteem bi ci foo xam ne mbooloo mu dul jeex dugg nañ ci ñoo xam ne ginnaaw bu sëñ bi ñibbisee Tuubaa lañ ci door a dugg. Kon taxawaay yu mat yi moo ko waral, sëñ Basiru.
Jërëjëf sëñ bi ci fàttaliku ba am solo boobu. Kon day mel ni taalib bu nekk war na ci fàttaliku ne sëriñ bi da doon yeesalaat diine. Waaye ni sëñ Mbakke waxee, ku ci dégg da nga xam ne bi ñuy waajal sëñ bi ba waxtu yu jot dañoo bàyyi lañ doon def, jëfe ndigalal Yàlla. Waaye man sëñ Mbàkke, bala may dugg ci ñaareelu laaj bi, danaa am côté wet googu damaa bëggoon ñu fàttaliwaat ci nit ñi. Bi ci njëkk mooy sëñ bi ci loxo la ne woon Njaaréem. Colonial it ñoo fi newoon te réew mi amagul indépendance. Te booba it xam nañ ni ku toll ni Seexul Xadiim nga andi ko Touba te amoo jafe-jafe ak autorité ya fa newoon ci waa colonie française, loolu tamit ab liggéey la boo xam ne am xel la koy def. Bi ko ñaareel itam mooy dal gi nga xam ne nit ñi daloon nañ ko ba ñu ne ci kër gi xamul ne ku baax ki jóge na fi, ba maam Thierno ñëw wax leen ko. Léegi buñ ko xoolee ci jamono ji nga xam ne ku kilifa dafay jóge ñu bokk koy denc, nit ñi duñ leen may ñu denc ko, ndax loolu it laajut ndax murid yooyaag yii dañoo bokkut wala dafa dagan ci jamono ji te dëgg dutoon booba. Loolu it bu ko defee ñu doon ñëw ci ñaar.
Murid yooyu ak yi mënuñoo bokk, ndax fañ jaarale ñooñu jaarale mu fi ñii lii rek la. Dañ leen a yar, defar leen ñu nite, doon ay jaam Yàlla, waaye doon ay taalibe yoo xam ne iraada saadiqa moo ne ci ñoom. Yàlla leen ñor, bu ñu yëngu Yàlla tax ñu yëngu. Xam nga rëg-rëg yu bari Yàlla taxut, sëñ Basiru. Bari na ko dara di xew muy di ci sonn, bëgg koo fekkee, di ci daj lu ne ngir boo liggéey muy nekk ne fekke woon naa ko. Waaye bu Yàlla taxee, jaamu Yàlla bu liggéey mat dem, yow sab liggéey matut, liggéey goo bu la yàqalee sab liggéey mooy xew moo li nga doon. Ñooñu dañ leen a defar bañ mat. Moo tax bi sëriñ bi demee lépp dig dal, ñi ko war a yëg yëg ko, ñu def li ñu war a def mu leer. Sëriñ moo di doon nga ko waxee ak am xel mu mat moo ko indi Tuubaa. Ah, daa dem gis ki fi teewaloon almuxtaloon laanatullahi alayhim, ñu wax ak ñoom ay wax, jaar ak ñoom foo xam ne tax na ñu daa koy nangu lam bëgg. Ba bokk na ci seen rapport sax dañoo bind ne may jox nañ leen digal ñu yóbbu ko Tuubaa, denc ko fa mu aqatan provisoirement. Am na loolu bokk na ci liñ bind seeni kii. Waaw, ngir waaye booba moom wax naa ak ñoom waxin woo xam ne ab jullit bu fi jógee li ci war, jaar ñoom barab boo xam tax na ñu nangu ko loolu ci saasa, ñu koy indi Tuubaa, def li ñu war def lépp, delluwaat. Noonu nga waxee lépp dig dal, ndax nit ñu yar ñu defar lañ. Doomu adama nag boo ko yëru defaroo ko, moom mala yi duñ sore. Bu ñu bëggee mu feeñ ci ñoom, bu ñu meree mu feeñ ci ñoom. Waaye nit kuñ defar ba mu nitee mooy koo xam ne mbégteem ak merem du yàq dara, du soppi dara ci doxinam. Loolu nag mooy yar bi sëriñ bi indi woon. Dañ ko waxoon ne ko rabbi asxaabaka bil himma, bil himma. Nit ñi am yitte mooy leen xam ne Yàlla leen tax a jóg. Fii nag bu jamono yàqoo mooy waral nit ñi bëgg a feeñ ci biir jaral leen lu ne. Te yu mel noonu bu amee ak waar la war a doon, kenn ku ne dal ànd ku dal. Waaye day gis ay booxanteeg yoo xam ne nga xam ne nit ñi daluñ, bàyyiwuñ xel li xew. Ndax loo xam ne yaa ngi ci dang-dang yoo xam ne xamoo ba xam balaa lii jeex yow da nga fekki kooku am déet. Loolu kuy dund loolu da nga dal. Moo tax ndono li ab yar la. Faaw nit ñi dañ leen di yar ñu door a mat nit. Tarbiya mooy defar nit, mooy xàjjale nit ak mala. Waaye bu dee li ci des yor ruu di lekk ka naan ak nelaw, loolu mala yëpp ko dañ koy def. Waaye ñi mat ab yar lañ leen def. Moo tax yar boobu nag su manqué faaw mu feeñ ci nit ñi. Moo waral yi ngay wax yëpp di gis muy am.
Kon sëñ bi jërëjëf, loolu leer na. Suñu ñaareelu tomb bi, dikk gi sëriñ bi dikk fii, ban jeexital la mën a def ci ruu yi ak ban njariñ la mën a andil société bi ci dëkk gi mu dëkkaale ak boroomam, diggante société bi ak ruu yi taalibe yi, lan la mën a jeexital ci ñoom?
Waaw, xam nga sëñ bi si ruux moom day dund ci Yàlla. Ginnaaw ñoom xam ne sëriñ bi dafa ñëwoon ci jamono ci ndigalul boromam, boo ab liggéey matee mu dellu ca boromam.
Waaye nag laata muy dem, la ko war lépp def na ko. Wax na ci waxam: jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa bàyyi fi. Defar ay jëmm yoo xam ne niñ ko santaane woon nit mel ni ci jag, mel nañ noonu. Rawatina wuuram mu njëkk ba nga xam ne njëkk muy dem ci géej leen defaroon, nga xam ne Alhaji Mbàkke Buso kenn la ci ñoom, ridwanullahi alayhim. Bokk na ci li mu waxoon ne giñ ci Yàlla ne musuma dégg, musuma gis ñu leen gën, ndax seen mat, seen diggante ak seen borom ak seen taxawaay rafet. Kon loolu moom mooy dañuy des di nit yi jaam Yàlla. Waaye mu am njariñ lool nag lu mu jurul mbooloo mi, mooy ndax benn barab bu ñëpp yi daje, xol yëpp jëm fa, saa boo fa woowee ni ñu wuy si, boo waxee ñu dégg la, boo leen digalee ñu def la, benn googu lu li diina bëgg la. Ba Yàlla di wax subhanahu wa taala: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Tuuba bokk na ci li jëmmal loolu, te li tax mën koo jëmal bokk na ci sëriñ bi fi nekk. Fu ab taalibe bi nekk wala ku bëgg lu baax, da nga yëg ne Tuuba ruuxiyan yéen a ngi jokkoo. Gis nga ko murid yi fu ñu mën a nekk, Tuuba nangam la ñuy wax. Yàlla nte kon nag ñu fexe ba mu doon Tuuba loola ci dëgg, ci mbaax gaag, set gaag, doon daara gaag ak doon jaamu koy Yàlla. Léegi nag loolu li mu gën a def ci nit ñi mooy boole nit ñi, tënk leen ci benn baat boo xam ne baat bi xasee jib ñëpp ànd ca. Adduna ak diine dara mënu cee dox, Sëñ Basiru, te benn googu amut. Saa bu nit ñi tasaaroo doole néew, bu néew del bu doole néewee say noon man laa jekku. Léegi nag sëriñ bi indi nañ ko Touba ci ndigalul, ci taxawaayu Cheikh Modou Moustapha, waaye mu nekk bëgg-bëggu sëriñ bi. Taalibe yi xam ne kon Touba mooy jëmuwaay bi. Sëriñ Modou di fi woo nit ñi, bu dara xewee dajale leen, wax ak ñoom, ku dem yóbbaale wax jooja, boo demee tasaare ko sa ñoñ. Kon ab mixwar la boo xam ne mixwaru tawxiid al umma la, ñu wéetale benn la xeet wi bañ nekk benn kut la, benn mbooloo boo xam ne bu seen mbooloo bari wutoo nit ku sóor sóoraale leen ci côté yëpp, wàll yëpp nag, ndax loolu bennoo mooy jox jooju doole. Ba tey jii xew-xew yi fi am nga xam ne mooy dajewukaay bi, lu xew murid dañuy wax nañ déglu Tuuba, lu waa Tuuba wax ñu def loola. Loolu la diine bëgg. Jublu gi ñuy ànd di jublu baytul xaram bu ñuy julli day boole xol yi, nga xam ne fu julli nekk ci àdduna, bu waxtu julli jotee xam nga ne yaag sa mbokkum julli yéen bokk jublu. Ruux loolu muy boole ruux yi, dëkk biir noonu lay boolee ruuxi taalibe yi, ndax sëriñ bi fi nekk ñu ñëw di ko siyaare si, waaye di tëbbu ci moom. Waaye li mu bëggoon daan ko dund ba mu fi jógee it, njaboot gi taxaw ci ba lam jottoon a sottal ñu sottal ko. Alaaji Mbàkke Buso wax na ci ay mbindam ne sëriñ bi bi mu fi bàyyi ko xamuñ ci àdduna ay mébétam yu mu sottal lu ñett. Jumaay Tuubaa ci la bokkoon, ak dem Màkka, ak tabax fi jàngu boo xam ne dañuy jóge fu ne ci àdduna di fi sàkku si xam-xami diine yëpp. Tey mën nañu wax ne yooyu yëpp ci taxawaayu sëriñ Modou ñu topp ci moom sotti na. Kon nekk na barab boo xam ne ku fi dikk, màggal yi ñu fi woote, li njëkk bokk na ci li muy gën a def boole nit ñi. Tey am na mbooloo yoo xam ne ay famille lañ, seen tour de famille ci xew-xew yi lañ koy dajale, nga xam ne danañ at toog at duñ gisante, duñ déggante, waaye buñ dëkkee Tuubaa ñoom ñëpp dañuy dajaloo. Waxuma la loolu, waaye jullit ñëpp tey xew-xew yi xew Tuubaa, boo kër goo ci dem xew-xew bu am ñëpp dañu fay daje, nga fekk fi ñu bàyyi ñu bokk ci diine ji ak lu seeni naanu wuute wuute, ñuy jokkalante ay kàddu, di jaxasoo, di safonte, di dundal diine, di jëmmal waxdatul muslimin bi nga xam ne suñu borom moo leen ko sant. Te sëriñ bi jàngale woon ne al muminuuna ixwati wal muminaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat. Yooyu ma waxoon bis bu set xew-xew yi am nii da ciy jëm. Kon barab la boo xam ne ngir société bi symbole booloo la ak jàppalante, ndax da ngay gis saa bu dara xewee ci réew mi sax, ci wàllu politique ak wàllu koom-koom ak bu nit ñi jaxasoo rek, xel yi Tuubaa lay jëm. Ngay gis kilifa yi nañu fi ñëw di jokkoo kilifa yi nekk. Kon mu nekk kon barab boo xam ne day boole diine ji, di boole xeet wi, nit ñi ñuy dund ci jàmm.
Di jàppalante ngir jéggi jafe-jafe yi am. Touba tey jëmmulu ci loolu. Jëlal naa réew mi, waaye màggal gu mag gii bu ñëwee, looy gis? Àdduna mooy ñëw, réew yi di ñëw, nga xam ne diplomatie islamique dafi jëmm lool sax nag. Kilifa yu jóge ci ay réew réew, ay président de la république di yónnee seeni hadaya, di ko jox al xalifatul muslimin, xalifatul muridin, di jëmmal benn jullit ñooñu. Loolu liggéey bu rëy la, sëriñ Bachir, boo xam ne Touba am na ko, te li ko ko may bokk na ci indi gi fi sëñ bi, fi sëriñ bi nekk, ñëpp di fi dox di jëm. Te loolu kon liggéeyub Cheikh Mouhamadou Moustapha la, ci ndimbalu Yàlla sunu borom mi nga xam ne dimbalu na ko booba ay atam bariwut, waaye nag mat na. Bàyyi xel bu baax ni nit ñi du ay at moo leen di atte. Cheikh Mouhamadou Moustapha dundul 60 at, te fii ne jëm misaal la ñu koy misaal tey, da ngay xam ne kon taxawaay bu mat la. Lim dund manqué na 60 at, waaye teewut liggéey na fi liggéey boo xam ne kon mat mat moom lañ soxla ci nit, waaye du at yu bari. Loolu nag lu ñu war a jàng la. Ñu bari ci noonu dañuy doon magum jëm, jàpp seen bopp gone, te buñ leen xoolee ci mag ñi ba ñuy taxaw taxawaay yi, boobu yaa leen magoon. Loolu it bind yu rëy rëy la. Sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu nekk Njaareem diir ba mu fa nekk di 16 at yu manqué ay bis. Bàyyi xel ne 26 fan ci Muharram 1330 la fa ñëw. Jógee fii 28 fan 1346. Loolu 16 at yu manqué ay bis la. Loolu la def Njaareem, liggéey fa liggéey bu rëy. Xutba boobu sëriñ Mouhamadou Lamine tudd bokk na ci ba muy li mu mujj a wax ak mbooloo mi: dénk leen julli juróom, dénk leen fonk ñaan, dénk leen bennoo, wax ci gëm Yàlla nuñ koy suuxate. Ñu tekkee ñaari fan mu wuy ji boroomam. Sëriñ Moodu ñëw taxaw taxawaay bi jëmmal loolu mu doon wax. Kon xam nañ ne kon ak jóge fi dafa gën a suuxat ruux yi ci gëm Yàlla, waaye dafa gën a boole mbooloo mi. Ñu nekk benn jenn doole joo xam ne tax na liñ bëggoon lépp ñu sotti ko. Bi sëriñ bi wax amoon ci mébét ñi ko sëriñ Mbàkke bu sa waxee mu Jumaay Tuubaa, sëriñ Moodu taxaw ci mu am gàllankoor yi ci am yëpp, xam sornetal nañu ko, waaye teewul da koo jéggi. Mbooloo yi dajaloo, lépp luñ ne mënta ñàkk, taalib yi ànd ak sëriñ Moodu ñu sottal ko ba jumaa ji jóg ba taxaw àgg fi mu àgg, moom wàccu liggéeyam, sëriñ Fallu ñu àggale ko. Loolu ab liggéey bu rëy la boo xam ne war nañ ko yëg, waaye war nañ koo jàpp dund ko nag. Sëriñ Bassirou, lu ñu war a bàyyi xel la, maanaam barab bii li muy jëmmal ci taalibe yi, ñu war a xam li ñu war a doon, xam ne genn kilifa lañ am, benn jëmuwaay lañ am, mooy lan? Yàlla lañ bëgg ñun. Lépp luy maye Yàlla, am murit da ko war a fonk fu mën a nekk, di dox di ci jëm fu mu nekk it, di fa dund ku nekk ku dëkk Tuubaa. Barab boo xam ne nii borom bi daa waxoon ne boromam muy sëriñ bi daa waxoon ne Yàllaa ko womat andi ko fi, mu ñaan ko ne ko mu sanc fi Daaru Salaam, sanc fi Tuubaa, mooy yi fi njëkk a sanc. Waxoon na nga leen def saalimatayni xaanimatayni, la ñaan Yàlla nañ mucc bari xéewal. Ku ne xam na ne rawukaay la ci mucc, fitna yi am ci réew mi Yàlla nga ko ci musal, waaye xéewal yaa ngi fi it nag. Ñi fi dund jàmm lañ fi dundee, te amuñu usine yu rëy, amuñu dara, waaye teewul ñu ngi dund ci jàmm, di dund bi sharaf. Loolu nag lu ñuy war a sàmm la. Li koy sàmm di ko soxal nag mooy li sosoon dëkk bi, waccax lu da aban maskana taallumi wa mawdi al fikra wa tafahumi, lam ñaanoon dëkkub diine la, dëkkub mbaax la, dëkkub njub la. Faw ñu sàmm ci loolu ngir xéewal gi des fi, ndax loolu la ko borom. Kon kenn ku ne nag ci ñun am nga ci responsabilité. Kilifa yi ñooy jiite, waaye mbooloo mi nañ xam loolu. Kenn ku ne ci sa kër nga yar ci sa njaboot, maanaam dëkk fii wër te yem ak nga dëkk feneen. Dëkk boo xam ne boo fa duggee safaanu mbaax moo lay jafe, maanaam bëgg fee baax amul jafe-jafe, ku fa bëgg baax da lay yomb, ndax li ngay dégg ak li ngay gis lépp lu baax la, bon fi moo fi jafe. Foofu nag moo tax sàmm la, nit ku ne sàmm ko ci njabootam. Bu njaboot gi dikkee it nga yar leen ci loolu, ñu xam ne nit yi Tuubaa lañ, buñ génnee nañ xam ne Tuubaa la ñu représenté. Buñ xeebee ci ñoom diine, buñ xeebee ci ñoom jikko, wala ñu gis ci ñoom luy wuute ngor, ndax borom dëkk bi newutoon foofu, yaru ci kenn. Sëriñ Moodu mi ku njëkk a wuute it ci mat googu la ko wuutu, ba jëflante ak ay waajuram ñoo xam ne taalibe yi baayam la, waaye waajuram lañ, ñii ay seex yu mag lañ, bari doole, waaye sunu borom dimbale ko Mu mën a ànd ak ñëpp ba yëkkati yoon wi, def ko genn kàddu, loola wéy ba tey ji. Nga xam ne tey ji lu coow li bari bari, Cheikh Modou Mountakha lu mu yëkkati baat du ci tey. Liggéey bu rëy la bu ñëpp am responsable ci sàmm ko nag la, sëñ Bassirou.
Jërëjëf Sëriñ Mbacke, jàngale bi am na solo lool, tubaarkallah. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Xam naa suñu fi ñuy mujjee rek mooy bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy ñibbi si Sayxul Xaddim. 1936 la ko sëñ Modou Moussa tàmbali woon a woote, am na mu ko woote woon. Bi mu wooyee sëñ Massamba ba fàttali ko la leen sëñ Tuubaa déyeloon, dafa wutoon ñu mokkal alxuraan, ñoo xam ni diggante barab bi ak mihrab bi booba fondement na jumaa ji ba noppi, ñu fexe ba 28 kaamil di ñu wàcc ko ci bis bi. Yeneen barab yi ci des, yeneen koñ yi, ña mokkal mu xaddimaat jës bu ak muwaahibu ak miimiya, ñu toog fa di ko jàng. Ñi ko mënut, mu ne lu waay xam ci sikru ak tudd Yàlla ak lu baax na ko def. Loolu la waxoon ne ku ko fi fanaane ba bët set, sunu borom jéggal la. Mu mel ni sëñ Mbàkke, na ma ko laajoon si bu njëkk ba, wuy si gi dan day mel ne day wuute ak ndigal loolee. Te it màggaayu bis, nit ki lam ca mën a jëlee ci lu baax bu jëfee lañ ko digal, bu jëfee safaan ba ndax du gën a metti ci moom ba tey. Loolu it dana mën a fàttali taalib yi nga xam ne taamu ak mbaax ak bëgg barke ak bëgg mucc moo leen di indi ci bis bi, waaye bu ñëwee nañu war nañ ci war a jariñoo dal leen di xaw a réer tuuti, sëñ Mbàkke.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Bassirou. Xam nga mbir mu ne nag nañ ko wootee noonu lañ koy wisee. Ginnaaw leer na ne Sëriñ Modou mi ko wootee nii la ko wootee woon, dama jàpp ne loolu rek moo war a wéy. Bu fekkee ne kër gu ne kilifa ga fa ne daa saxal ne ku ñëw ñu jëmale la ci loolu, ñu mën a jàngal Alxuraan jàngal Alxuraan, ñu mën a jàng xasida jàngal leen xasida, maanaam kon fanaanee tudd Yàlla. Mel ne kon Sëriñ Modou fàttaliku Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo fi andi woon sëriñ bi, waaye moo ko fi jëlee, bàyyi leen fi ñuy nekk kenn ku ne ab digam aksi bu tax mu ñu delloo leen ci loola. Teewlu keroog boobee muy ñëw, xel yëpp ci loolu la ne woon, ñuy tudd Yàlla seen borom di ko fàttaliku ci zahir ci baatin. Mu ñëw nag ngir bëgg loola di wéy. Maa jàpp ne loolu moo waroon doon programme bi, nga xam ne kenn ku ne njaboot ga nga am mooy ne su waxtu sàngam jotee, xëy na julli nañ timis, julli nañ gee, war a dundal guddi gi, ñu taal leen ci borom nag jox la ndigal ña la yow na nga wàcc kaamil ci guddi gi, wala xasida gi Taysiirul Asiir la na nga ko jàng, dollu bii nangam nangam ci nekk na nga ko jàng, mooy saw sas. Boobaa yaakaar naa kenn ku ne da nga fas yéene matal saw sas. Su ko defee ne lu ci mën a ànd ci ay waxtaan yuy tax ñu fàttaliku njariñ loolu, fàttaliku sëriñ bii tax ñuy daje, li ko boroomam jaraloon, ànd ak gàllankoor yi gàllankoor yëpp, mu nangu ne Yàlla rek koy moom, kenn du ko moom ku dul Yàlla. Loolu nga fexe ba jël ci dara roy ko ci. Jàpp naa loolu moom war teefu kilifa gu jaboote ku ne ci bisi mel ne moom la. Waaye nag nit ñi boo leen wooyee ñu ñëw te waxoo leen dara it nag duñ ne ci dara, wax leen dara, tegal leen programme. Jàpp naa ne loolu wax na, ndax ni nga waxee sëriñ Modou daa woo nit ñi bañ ñëw, mu jox leen programme, defal li, defal li, ñii nañ def li, ñii nañ def li, kenn ku am lu mu man ñu def la ko la man. Loolu su amee jàpp naa ne la woon daana dellusi, te loolu nag mooy njëriñ. Maanaam fàttali goo xam ne nit ki bu xëyee dana yëg ne ruuxiyan mi ngi doon dund, tudd na Yàlla ba xolam ba yaramam gën a saf Yàlla, ànd ak laa ba ko set ak teewlu. Kooku bu xëyee ba dellu ci lam newoon dana yëg ne am na madat tëbbu gu ko guñ ko tëbbu, bu yokk ngëmam waaye yokk ak bëggam lu baax. Loolu nag moom jàpp naa ne warteefu kilifa yëpp la, bis yu mel ni ñu bàyyi xel loola. Ngi wax nii nag nit wuy si woote mbaax war faa jële aw yiw, jële fay bàkkaar, lu moo tax moytu la. Te mi ngi am nag ñoo xam ne dañuy faat ay waxtu, ñu war te jaxasoo di jaxasoo, di yëkkati kàddu foo xam ne waruñ ko faa yëkkati, di wax taane loo xam ne du lu ñuy wax ci kaw, yëpp mi ngi am ci daje mbooloo yi. Loolu nag kenn ku ne war nga cee bàyyi xel sa bopp, waaye bàyyi sa njaboot, waaye kilifa gën a yit nag tegal njabootam luy tax duñ mën a jaar foofu it dana ci dimbale nit ñi. Nga xam ne daal ku yëg ne man kat njaboot gi danañ wuy si, ab daayir lañ wala mbooloo lañ, Na programme daal, mbaar mii daal fi lañ fas yéene toog. Bu ñu jullee nangam danañ jàng bëccëg bépp nañ ko yondoo. Saa mu jullee farata mën nañu jàng kaamil, jàng xasida. Bu nee ba guddi gu jot it ñu teg programme boo xam ne ci la dañuy fanaan, fanaane tudd Yàlla, jàng alxuraan, jàng xasida, waaye fàttali leen. Man nañ jàng boobu yàgg ñu jël genn xasida leeral murid yi, waaw sëñ bi lu muy wax fi. Léeg-léeg ñaan yu rëy yu muy ñaan boromam, yow mi koy jàng ngay teewlu loolu, yëg ne sëñ bi kat fii muy waxee ak boromam waxee ni kawe na kawe goo xam ne yow war nga dund loolu ci sa xol. Jàpp naan loolu buñ ci jëmee woon nit ñi danañ ci jëm, ndax doomu aadama yaakaar naa jógut bëgg safaan, da ko lu xam. Nit dañ koy teg ci yoon mu tege ca, boobaa incha allah jariñ dana am. Waaye jàpp naa daal jaadu na moom ku ñu wuyu si, ku woote ñu wuy si la, nit ñi buñ dëkkee tagal ci seen loxo dara, ne leen nii la guddi gi kat nii lañ ko bëggee, yow diw demal fee xasida yii bala ngaa jóg fi na nga ko jàng jeex, te dee ko teewlu di fas rafetal sa digganteeg sa boroom gën a jag, waaye sa digganteeg sëriñ bi gën a leer. Boo noppee nga ñaan say soxla, ku ne nga digal ko la nga koy digal, bu waxtu jotee ñu ànd julli wéy ci ñaan ya, roy mag ñoo ñu defoon liggéey liggéey bu mat, bu julli jotee ñu bàyyi ko dem julli ñëw àggale ñu doon def. Loolu jàpp naa ne bu baax ku ca fanaan boo xëyee da nga yëg ne yokku nga sa digganteeg sa borom, te it yokku googu lay defar sa jikko, dana la defar it booy jëflanteeg nit ñi mu gën a rafet. Loolu jàpp naa ne moom lu mat a bàyyi xel la sëñ Bassirou.
Jërëjëf sëñ Mbacke, wax dëgg Yàlla waxtaan am na solo lool, luñ ci doon seenu am nañ ci lu kawe njort. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nañ ko njëkke woon rek mu yàggal la fi lool, gën a barkeel sa xam-xam, tëbb la ak wér, may la ngir mu sëriñ bi. Kon bokk yi ñu doon seetaan ak déglu njàngalem sëriñ Mbàkke mi mën nañ cee déggee kon ne sëriñ bi fu mu nekk mooy doon capitalu murid yi. Waaye des na ci dégg itam ne képp kuy wuyu ci bisub mbaax la lay may njariñ ci bis ba mooy nga def la borom bëggoon, rawatina ka ko woote woon. Loolu nag weesuwul jaamu Yàlla, di ko tudd, di ko bàkk, di jàng alxuraan, di jàng xasida. Loolu mooy li ci may njariñ. Kon daal sëriñ bi sant nañ bu baax. Xam naa ñu jox la kàddu gu mujj gi nga tàggoo ñu wàcce jotaay bi incha allah.
Jërëjëf sëñ Bassirou, xanaa di dellu di leen sant yéen itam. Am na solo lool bis jub nga fàttali nit ñi war leen yoon. Ginnaaw dañuy woote ñuy wis yi wan leen yoon bu ngeen dëkkee fii la, su waa ku dégg jariñu dana baax. Ñu ngi sant bu baax. Waaw, dellu di ñaanal suñu kilifa googu nga xam ne moom fi Yàlla teg, muy Serigne Cheikh, muy nit ku baax, ku am yitte, ku amal njariñ nit ñi, te bokk na ci li ñuy doyee kilifa nag loolu, am yitte, am dal, amal njariñ nit ñi. Ndax doomu aadama yi dañoo soxla ku leen taxaw ci seen diggante seen borom, soxla ku leen taxaw ci seen àdduna, te kilifa it loolu lañ koy doyee. Kon ñu ngi ñaan suñu borom sàmm ko, dëgëral ko, sàmm it njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, sàmm al ummal islamiya, ndax diine ji moom xeet bi wenn wee mën nañoo wuute bar bu ñu nekk, waaye ñenn ñee. Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim bokk na tax li mu doon ñaan julli ñëpp lay ñaanal, irham jami al wara, ya nga yërëm bindee fii. Dënn gu yaatu googu moom la murid bu ne war a am. Kon Yàlla na ko Yàlla defal. Ñuy siyaare kilifa yu baax, di leen ñaanal, di leen sant yéen itam ci yitte yeeg nit bu nekkee ci barab te fas yéene dox ci luy tax barab ba gën a jëm kanam, la taxoon barab ba ñu sos ko nga fas yéene mu yaatu, lu am njariñ la. Tasukaay xabaar yi loolu lay jariñ, ay nit a ngi ci daf yeneen. Kon ñu jël moom seen xam-xam ak seen man-man fas yéene di ci tasaare lislaam ko jàngaleem ci ni ko sëriñ bi déggee. Yàlla na Yàlla dëgëral leen te dooleel leen yéen itam, ndax penc la, àdduna penc la moo xam ne lépp fi ne, kenn ku ne yaa ngi joxe la nga am. Ñun nag am ñu baax ak njub lañu am ak mbaax, ndax moom la Sëriñ Tuubaa indi doon ne ko ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, tasaare ko ci xeet yi. Kon bu ngeen bokkee ci ñuy góorgóorlu fexe muy tasaaroo nit ñi di ci jot, man ngeen ñaanal Yàlla dëgëral leen, dooleel leen. Maa ngi jégalu nag di baalu ak ñëpp, di nuyu baax Sëriñ Cheikh Abdou mi nga xam ne xëy na ci moom ngeen jaar ñëw, moom it am taxawaay lool ci yoon week ci liggéeyu sëriñ bi.
Suñu borom dëgër leen ñoom ñëpp, doole leen dal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.